Nañ wet gi nga bëgg mu féete nu fi, ndax ne combattant la ci yoon wi te mënuñu ko ci. Kon léegi dañuy jox kàddu gi sëñ Daam Lay, moo wax ci turu président daayira yi nekk Emilia Romagna, Marche ak Abruzzo. Ndax xam ngeen ne nun gox bi bépp dañ koo fédéré muy benn daayira di benn fédération régionale, moom mu jiite ko. Sëñ Daam, bisimilah.
Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu sang, suñu sëriñ, Sëriñ Maam Moor Mbàkke Murtada, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal aw fanam te wéral ko, tey sàkku ci mboolem mbooloo mi ñépp ñaanal ko ko. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu ci turu fédération Emilia Romagna Marche, ci daayira yi Sëriñ Tuubaa yi fi nekk yépp, yu góor yi ak yu jigéen yi. Di la xamal ne sant nañ Yàlla bu baax, di julli ci yonentem bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, waaye di fedd li sunu njébbal ci Xaadimu Rasuul, waaye di fedd liwaat nag suñu jëwriñ gi nga xam ne yaa ko doon ci ñun ci diaspora bi, ci ndigalul sa waajur wu tedd wa, Sëriñ Murtala Mbàkke ak Seex Saaliwu Mbàkke. Sëriñ Mamor, mbooloom Emilia Romagna Marche ña ngi nii topp ci sa gannaaw di liggéey ci diaspora bi, ci lépp loo xam ne jóge na ci kilifa gi ñëw ci yow, jaar ci ñun, ñu fas yéene ànd ak yow def ko ni nga xam ne noonu la ko lislaam bëgge. Mbokki jullit yi ñépp kontaan nañ, ndax 2 at yi paase dey dañoo gëlëmoon, ndax dafa am loo xam ne soo ko tàmmee toog 2 at amoo ko, danga ko namm, danga ko séenu. Kon alhamdulillahi rabbil alamin bi xew-xew jamono bi wàññi ko ba bunt bi ubbi ko waat. Yàlla na continuer di ubbi ko te bu mu tëjuwaat mukk, muy feebar bi fi nekk. Waaye sëriñ bi, bokk yépp kontaan tey. Emilia Romagna Marche ñépp teew nañ fi, daayira Seexul Xadim yi ñépp seeni kilifaa ngi fi ak membre yi, àndandoo takk wenn say di liggéey ci daayira yi. Lépp lu fi daje at mu nekk daañu àndandoo ñëw takku ànd nekk ci sa gannaaw, dem jébbal ko ki fi nekkal Seexul Xadim. Ba ren rek moo ci mujj, nga teertu ñu ca ndaam, yóbbu ñu ca sëñ bi, ñu jébbale addi yooyu ci jébbalin woo xam ne wan rafete ak ni ci taalibe kontaane, ñépp gis nañ ko. Ñun nag dañuy wax ne lëg su lekkee aloom na ko gërëme cooy. Kon ña ngi lay sant bu baax. Yoon wii nu jaarit, dégg nañ sa discours yi nga ci def yépp. Sant nañ Yàlla bi nu amee jëwriñ joo xam ne yoon wi nu jaar xam nañ ne dégg du ci nekk, pakk du ci nekk, pax du ci nekk, ndax yooyu yépp wax nga nuñu ne bu ci nekkee danaa ko àndal ba bu ngeen fi jaaree du ngeen gis pax, du ngeen gis pax. Moo tax suñ xel dal, suñ xol sedd, waaye suñ yaakaar gën a dëgër. Kon jërëjëf Mbàkke, dox rek moo ci des. Kon nag nun julli, nun bokki taaliba yi, waaye mën naa ne nun jullit ñi tout court, nan góorgóorlu te jaar ci yoon wi rek te dox, te xam ne kuy jaar ci yoon woo xam ne kat leer na la ne amul pakk, pax nekku ca, dégg nekku ca, boo àggul fa nga jëm ci yow la, waaye du ki nga àndal ci yoon wi. Kon Mbàkke, ñu ngi sant bu baax ci loolu. Mbàkke, gërëm nañ la de. Yaatal nga lislaam, yaatal nga yoonu murit. Lislaam jëmu la, yoon wi jëmu la, Ñëpp sant nañ la, gërëm na la ci sa taxawaay ci biir lislaam. Waaye de rawatina ñun fii ci diaspora bi. Kon sant nañ bu baax. Ñu dikk nag ci programme bi muy fii ñu nekk ci Feeraab Rimini. Loolu duñ ci mën a ñàkk tudd mukk Mot Sekk mi nga xam ne moo ko toppatoo bañ man cee jot. Ndax fii kat ku fi ñëw xam nga ne mooy gànjaru Rimini. Rimini su amee, bu amee xol, xol baa ngi nii. Kon xanaa ku fi ñëw de war ngaa xam ne fii nu taxaw am xaalis andi wuñu fi, waaye nekkin wu rafet ak collaboration yu rafet boo xam ne Mot Sekk ak ñim àndal secrétariat gi nekke nañ ko waa commune bi, moo tax ñu mën a waxtaan ak ñoom bañ mën ñoo jox place bi ci loo xam ne ab xaalis taxul, donte mënu cee ñàkk. Kon loolu ñu ngi cay sant Modou bu baax a baax a baax a baax ak ñim ko àndal. La ca dolli ko waat, Modou moomu danaa fi taxaw tuuti. Li ko may loxo bu gudd boobu dama koy wax, ndax ñun ñëpp bokk nañ xam ne cis li lay liggéeye. Cis lu googu muy liggéeye nag, nun yóbbu wuñ ko fa Sénégalais yi. Am njàngam ak xam-xamam moo ko fa yóbbu. Waaye bi mu fa demee itam nag, fàttewul ne doomu Sénégal la, waaye fàttewul itam ne taalibab Serigne Touba la. Ndax fa mu nekk di fa liggéey ca cis li day, amul kenn ku fa mas a dem di fa defar lu benn këyit ba mu laaj la ca benn dërëm wala mu laaj la benn santaas, te dana la ko defal na nga ko bëggee. Kon maa ngi sàkku ci yéen taalibe yi nga xam ne noo nekk ci Emilia Romagna Marche itam, loolu itam ngeen bàyyi ko xel te xam ne foofee mu nekk moom lam fa soxla jënd benn carte boo xam ne bii benn 10 euro lay jar, ca boo ko jëndee ren bala nga koo jëndati di déwén. Kon loolu ñun loola képp lañ ko mën a jàppalee, kon nañ ko ca jàppale, ndax lu am solo la. Ndax wóor na leen ne fii nu taxaw de ak njàmbaar mayuñu ko, xaalis mayuñu ko, waaye nag loxob Sëñ Tuubaa moom moo nekk ci biir. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di gërëm sëñ bi ak mboolem ñi mu àndal. Monsieur consul, ñu ngi lay nuyu bu baax. Démb ambassadeur ñëw na fi, ñoo ngi koy nuyu. Ñu ngi nuyu mboolem sëriñ bi sa rakk yi nga àndal. Suñ ci tuddee sëñ Abdoulaat rek dana yóbbaale ñëpp, magi taalibe yi ak seex si. Buñ ci tuddee sëñ Mourtala Amar dana yóbbaale ñëpp. Ñu àndandoo ñun mboolem waa Emilia Romagna Marche, daayira yi, di leen dalal, di leen sargal te di leen tatagal te di leen jéggulu itam rëcc-rëcc yi nga xam ne dana am ci biir programme bi. Ngeen xam ne du suñu coobare, waaye nag soo toogee juróom lu mat weer ba weer wa del si déwén, nga nekk di programme, di réunion, di tëral sa programme. Boo sañoon duñ ne liñ tëral de dañ koy def 100%, waaye buñ sañoon lum néew néew ñu am ca 60% wala 70%. Loolu moo tax rek léeg-léeg dëgër dëgër yi di xaw a am ak yu mel noonu. Waaye képp koo xam ne gis nga ne staff bii yor programme bi def nañ la lenn loo xam ne xaw na laa metti ci gan ñi, ñu ngi koy tuub te di ko jéggulu, te xam ne ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, ay jaam-jaamaat lañ, te bëgg mbégum Sëñ Tuubaa képp ci la ñuy daw guddi ak bëccëg. Te buñ sañoon itam suñ bakkan bis buy rot ci loolu rek lay rot. Ñoo ngi leen koy seereel bu baax a baax a baax. Biñ ko seereele sëñ Mamor lii leen ko seereel. Gannaaw loolu sëriñ bi, baat boobu ci la ñuy wàccee suñ kàddu. Sëñ Seexu naa mi fi jóge léegi te nekkal la fi, nekkal fi waa kër sëñ Touba yëpp. Li ci ñëpp wax rek doy na. Ña ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, ndax jaar na ci yoon wi te wàccu ko, jëddul gauche jëddul droite, direct la def rek jaar ci yoon wi. Li mu war a def lépp mu di ko def, li mu war a wax ak ñun ñëpp mu di ko wax ak ñun. Ba noo moo tax programme bi mel nii mu mel, bindoo nii mu bindoo, ba xëy na manqué manqué bu mën a amit ngeen jéggal ñu ko, te xam ne doomu aadama moo mel noonu. Waaye liñ bëggoon lépp jaar ci yoon, lu ci ne aw fam war a aw. Di gërëm itam journaliste yi nag, kenn amul seen pay. Ñaari fan yi lépp li fiy génne yéen a ngi koy def direct, waa Sénégal di ko dégg. Sëñ Cheikh Amar, yow la ñuy jox ngërëmal journaliste yi, nga santal ñu leen, gërëmal ñu leen, ndax saa yéen kat Lii mën naa am mel nii mu mel, waaye kenn du ko xam, ñun ñi fi nekk képp ñoo koy xam. Waaye tey jii de, képp ku dugg ci internet bi ak foo mën a nekk ci àddina bi, lii bu fekkee yitteel na la, loo ci bëgg a xam man nga koo xam. Kon loolee nag amuñu ci seen pay, ñu ngi leen ci sant te di leen ci gërëm, tey ñaan Yàlla yokk seen organes yi ngeen yor, UCAB FM, Touba Vision, Sanel, Taïf Sanel ak mboolem organes yi fi nekk yépp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm ci turu Emilia Romagna Marche gépp, di ñaan Yàlla at mu dikkati rek na dàq mii nga xam ne moom lañ def ren jii. Kon sëñ Amar, ñoo ngi wàccee suñu kàddu foofu ndax orateur yi bari na te taabaa ngi kii. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ.
Waaw, bisimilah. Waaw Amar, nga baal ma rek ma àggale ay kàddu. Xam nga soxna yi moom dañoo bokk ci ñun. Dañ ne ma nag sëñ Maamul, jëlal rajo bi nga wax ni soxna yi ñi ngi sàkku addee soxna Jaara. Danañ ko jox nag kenn ci jëwriñ yi mu dugg ci biir. Ku ñu àgg ci yow nga jox leen addee soxna Jaara. Bisimilah.
Ak sa ba tey dañuy wéyal programme bi, ñuy jox kàddu gi son excellence le consul général du Sénégal à Milan, monsieur Diouf. Damay taamu nag nga jóg taxaw wax nit ñi gis la, xàmmee la. Mais bala ma lay jox kàddu gi, dinaa la jox yóbbante yoo xam ne bokki taalibe yi ñoo ma ko yóbbante woon, yenn ci yow. Waxu leen ko. Bokki taalibe nañ ko ci yow. Yenn yi ambassadeur bi la jëm, waaye nekku fi, yaa ngi fi. Kon dama lay jox yu ambassadeur bi ak sa bos. Bi ci jiitu moo di ne taalibe yi ñi ngi féliciter l'État du Sénégal ak monsieur le président bi ko jiite ci adhésion à la Cour de La Haye ci convention 5 octobre 1961, nga xam ne teggil nañ bépp légalisation ci document bu ñu daan légaliser ca ambassade u Italie wala bu Espagne wala réew yi nga xam ne duñu làkk français te nga bëgg a indi sa doom wala nga soxla fa ay légalisation. Fekk 6 mois mu entrée en vigueur. Loolu moom waxaale nañ ko sax octobre, décembre defe naa. Bon, kooku ñu ngi remercier bu baax a baax a baax. Da nga ko développé boo jëlee kàddu gi. Bi si des itam moo di ne vu que Sénégal léegi dafa am permis à point comme permis yi nekk fii, te li taxoon ñu suspendre nga jóge Sénégal wecceeku sa permis moo doon ay permis trafic yoo xam ni ay false la woon, accident yi bëri. Booba ñoom anciens yi ñoo fi nekk, ñoom daam la yëg gaa yooyu di jëli seeni permis rek, fu ñu ko amee baax na. Mais léegi bi nga xam ne ñun ak Italie noo yem ay permis, muy ay permis à point, ñu bëggoon ñu réactiver la, su fekkee réactiver nu ko, la commission mixte Sénégal Italie, te pour ñu mun a duggaat ci accord yooyu, jéem koo accepter, ndax defe naa Sénégal moo demandé woon ñu bloqué convention boobu, muy mbirum permis bi. Li ci des itam moo di ne ñoom ñu xool, nga xoolal leen nan la ñuy gën a mën a faciliter acquisition yi ci signature ak légalisation yi ci biir consulat ba, ndax immigré bu jógee Rimini gii wala feneen fu bokk ci consulat bi ñëw foofa, bu réussir ci jour bi day fanaan. Te nun yow yaa nu gën a xam temps, nun temps rek lan am soxla. Yooyu daal la immigré noonu nee na loo leen ci mën a dimbalee rek nga dimbalee leen ko. Defe naa yow lan naroon nga wax nga
Non, non, man waxuma ne après kii mooy wax.
Waaw, d'accord. Léegi daal loolu moo doon yóbbante yi. Bisimilah. Soo bëggee ma téyel la.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen tatagal, di njëkkee nuyoo bi nag ci sëriñ Mamor Mbàkke, di ko ziyaare, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal lii mu sumb ci ay ati at di ci doon dox, Yàlla na ko ko Yàlla téyel ba lépp lu mu mëbët ci taalibe yi, mëbët ko ci Sénégalais yi, Yàlla defal ko ko. May boole ci nuyoo bi kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñeeg kilifa diine yi nekk ci gannaaw ñëpp, ak chef religieux yi, borom ñi ci daayira yi nekk ci gannaaw. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Di ci boole nuyoo bi di nuyu ñi nga xamante ne ñëpp ñoo représenté daayira yi fii ci Rimini, représenté daayira yi ci Nord Italie, mais surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci Reggio Emilia ak Marche. Di beral loxo daayira Rimini bi nga xamante ne ñoom ñoo organiser lii.
Di ko teg ci loxo Pape Modou Seck bi nga xamante ne lépp loo xamante ne war nañ ko def fii rek, ñu ngi ci doon jokkoo maak moom. Di nuyu ñi nga xamante ne moom mooy jigéen ñi ñëw fii tooge nele, ma leen di beral loxo, di leen di beral aussi nuyoo ci bésu tey bi moom ngeen xam ne mooy étape bu Rimini. Di nuyu commission d'organisation bi nga xamante ne ba ñuy waaj le 12 juin bi ba léegi ñoom tooguñu, ñu ngi ci ba lii am ni tey ci salle bi mun a nekk loo xamante ne organiser nañ ko ba mu jaar yoon comme niñ ko bëggee. Di nuyu ñi nga xamante ne nag ñooy la presse, parce que tey buñ munee wax ngeen dégg ko, li ñu nekk fii buñ ko munee di seetaan en direct, ñoom ñoo tax. Maa ngi leen di nuyu ñoom aussi, di leen beral loxo. Di wax nag ne damay jéggalu ndax tey lii ma Amar Babou wax léegi, waroon naa ko dox ñëw fii wax ko ak yéen bien avant. Mais nañu jàpp ne man bi ma ñëwee fii au mois d'octobre 2020, dama fi fekk feebar bi ñuy wax pandémie, mu sonaloon nit ñi lool, rassemblement amul, munuñ dajale nit ñi. Moo taxoon aussi boobu ba léegi munuñ woon daje. Comme occasion bi am na tey nag, te bëgguma ci woon wax ndax tey dafa nekkoon mbirum sëñ bi Mamor, mu nekk étape boo xamante ne mënuma ko ñàkk a fekke malgré sama tawat bi ma am. Il fallait ma mun a ñëw fii ba jàkkaarloog moom, gunge ko ci li nga xam ne moom mooy le nord d'Italie. Rencontre yi nga xamante ne tey war naa ko def, bu soobee Yàlla dinaa def calendrier boo xamante ne ñi ma war a seeti yëpp dinaa leen seeti. Li mu wax léegi nag mu ñu mbirum kayit, man jàpp naa ne fii laa newoon ak yéen, lu ci nekk ci kayit ak nañ koy toppatoo ak jafe-jafe yi ci nekk yépp xam naa ko. Ma jàpp ne it le président de la République daf ma wóolu, indiwaat ma fii pour ma ànd ak yéen pour seet nan la ñuy faje seeni jafe-jafe. Donc bu ma fi nekkee ñëwaat fii, waakaar naa ne seen jafe-jafe war naa ci mun a indi saafara. Te nag dama am habitude di wax ne consulat général du Sénégal à Milan bu newoon usine, matière première bi mooy askan bi. Kon tey yéen ay matière première bu consulat général du Sénégal à Milan. Suñu xëyee tey ubbi te kenn ci yéen ñëwul, ñu xëyaat ubbi ci kenn ci yéen ñëwul, war nañ mun a wax président de la République nañ ko tëj parce que consulat bi amul njëriñ. Kon nag buñ ñuy fay, yéen ñi yéen a tax tey ñu ñuy fay. Tey nag li naar wax léegi, waxtaan nañ ko léegi maak moom avant mu koy wax fii. Lu ma ci man dinaa ko def. Document yi aussi, lépp buy ñëw ci consulat bi na nekk document yu jaar yoon, parce que aussi ñun mu ñuy traité ay documents yoo xamante ne jaaruñu yoon. Sénégalais ñun dañoo ñeme kayit. Nit day ñëw ba ca consulat ba indi kayit goo xamante ne teguwul ci yoon, mu ne dimbale ma nga blanco rek signal ma. Loolu du administration. Bu ñu confondre sama relation ak nit ñi ak liggéey bi nga xamante ne moom mooy état bu Sénégal. Man nag consulat ba ma nekk aw ma fa audience. Kuy ñëw ci consulat ba xam nga ne man duma aw ma liste d'audience. Dama ne suñ ma wutalee audience mooy tànnal ma ñi may war a recevoir ak ñi ma dul war a recevoir. Te jàpp naa ne consulat général du Sénégal, ñi ne nga ci usines yi, ñi ne ci kër yi, ñi ne ci kaso yi, ñi ne ci mbedd mi, ñëpp maa leen boole yilif. Donc am nañ accès ci man. Te buñ ñu beralee rendez-vous mooy jàpp naa ne ñi ne ci mbedd mi wala ñeneen ñi duma leen mën a gis. Donc man aw ma rendez-vous au niveau du consulat. Képp ku am soxla war a ñëw ci consulat ba war ma koo diis, boo ñëwee di ma gis. Loolu aussi ñu mun ko xam. Problème yi am nag ci administration italienne sénégalaise di mooy xam nañu ko, mais problème yi am ci gox-goxaan yi, association yi, daayira yi, ñooñu ko mun a yegge, ñu mun ci jot ut ci saafara. Wax na ko léegi ci li nga xamante ne mooy apostille yi nga xam ne président de la République, ambassade bu Italie, ministère des Affaires étrangères, les consulats généraux et les ambassades ak association yi nga xam ne ñu ngi fi, dox nañu ci, doxaat ci ba tey ji Yàlla sottil ko.
Defe naa ne ñi mujjee déglu sama intervention ci benn télévision bu ñu wax Diaspora Vision, dama ne woon problème yi ngeen xamante ne moom ngeen jànkantoon, maa ngi ñaan Yàlla mu sotte ci sama ndodd bi. Yàlla may na ma ko, sotte na fi nga xamante ne moom laa fi nekk. Fii ak 6 mois kenn dootul amati document boo xam ne boo ko soxlaa yóbbu ko ci ambassade Italie bu nekk Sénégal. Ñun suñu jëm bopp, à travers ministère des Affaires étrangères, les consulats et les ambassades, ñun boo koy traité. Donc képp koo xamante ne sa regroupement familial, say document, say traduction yoo doon yóbbu ambassade bu Italie ñu koy defar, fii ak décembre bu boobaa dootoo ko fa yóbbu, ñun ñoo koy traité suñu bopp. Loolu aussi mu nekk loo xamante ne nit ñi war nañu mu ko xam. Wax na léegi ci problème mu permis yi. Li ma yore ci permis yi ñu nangu ci Italie, ci consulat ba, mot na ñaari kees. Sénégalais yi di dawale permis yoo xamante ne baaxul. Am na, ñu baal ma, benn xasaayit bu yu ndaw yooyu ñuy def photo sëñ Touba, sëñ Touba. Indil nañ ma ko, police nangu nañ ma ko, indil ma ko, ne nit moo ko ne mooy permis bu Sénégal, mu koy dawale. Te loolu xam nañ ne teguwul ci yoon. Warul jël ku mel ni sëñ bi muy jël xasaayit bu mel noonu di ko naan moom mooy permis ba ñu nangu ko, indil ñu ko ca consulat ba. Am nañ fa ay kees yu dul jeex. Permis yi ngeen xamante ne mooy permis yu bees, ku ñëw fii daf koy dawale te amuñu droit dawale ko. Dañ koy nangu, indil ñu ko, ñu woo borom, delloo ko ko, mu dem dawalaat ko ko. Police day mel ni ñun dañuy favoriser ñoom ci dawal boobu, parce que boo indee sa permis ñu nangu ko, ñu delloo la ko, woo la, delloo la ko, nga dawalaat ko, police nangu ko, permis bi toujours day ñëw ci ñun. Ngeen dimbale ñu aussi ci loolu. Li nga wax nag ci permis, lu bees la fii, muy mëbët bu ma dégg fii. Li ma ci mun it dinaa ci waxtaan na nga xamee ne mun naa ci waxtaan na moom, parce que am na dëkk yuñ ko nangul, am na dëkk yuñ ko nangul, mais nag dëkk yooyu aussi bokkuñu ci ñi ñeme kayit, parce que boo gisee apostolique bi yéex, ñeme kayit yi ñu ñeme kayit moom moo ko indi. Benn Sénégalais mun na judd.